Nu muy solo, maanaam fi ne coluk murit, buñ jàpp ne col gee rafet nii, waaye coluk murit day dàq saytaane. Sëñ Tuubaa lu garaw la fi indi. Maanaam colam gi mu fi indi rek day defare col gi. Coluk murit day dàq saytaane. Fi ne am na nooy solo nii taxaw, jenn jigéen ñi ma war a fekk nga taxaw mu lay jox loxo. Ci gàttal rek, am na nu nit di solo nii, yaay ubbi sa kanam, dégg xëy ba bi Yàlla def ci yow nga dindi ko nii, waaye boo taxawee ni sëmm, sol ab baylaat, kaalawu, jël am laafa teg ca, solo sa takk sa maxtu, taxaw sol sa daal yu njool, amul jenn jigéen ju la ñimee fekk nga taxaw mu jox la loxo.
Yéen a ngi seetaan Labiiré TV. Vous regardez Labiiré TV.
Nii kon képp ku bëgg Sëñ Tuubaa da ngay am ak njéggal. Wa man yuhibbu nii, ku ma bëgg bi xëyri xam mi, Yàlla jéggal na la sax la wax, jéggal na la. Fi ne ku bëgg Sëñ Tuubaa am nga ak njéggal, te li gën a jafe mooy njéggalu sunu Borom tabaaraka wa taala. Loolu dañ koy am ci bëgg Sëñ Tuubaa. Loolu nag waxi boppam la. Bëgg Sëriñ Tuubaa, ku ko def da ngay am wërsëg ba pare sunu Borom da lay jéggal sa bàkkaar yépp. Wa kullu man ahabbanii aw maala ilayya farsuqu hudan aw maala. Waaye ñaar ngay am nag, da ngay am alal ba noppi am ak njub, te jub moo gën a jafe. Alquran la tàmbalee Suratul Baqara ba minal jinnati wa naasi, benn baat la ci Yàlla bëgg nu def ko, mooy hudan. Hudan jooju sax sëñ bi daana ko maye léeg-léeg. Waaw, daana maye léeg-léeg. Taril nga ni alif lam mim dalikal kitaab laa rayba fi hudan, mu la hudan rek moo am solo ci Alxuraan, te def naa ko ci yow. May sëñ Tuubaa fi ne ku la gën a bëgg sëñ bi moo la gën a jub. Gone yi ngay gis nii, maanaa gaa ñi, gone murit yi ngay gis, da ngay gis koo xam day bàyyi ba bàyyi loo xam ne araamut, si buñ ko. Ah sëñ bi, bàyyi ba bàyyi loo xam ne araamut, du lu araam, du luñ sib, nga bàyyi ko. Maanaam ci misaal, sol pantalon salapet nii, salapet sol ko araamut, si buñ ko, te murit yu bari bàyyi nañ ko fi tel, ñëpp ay caaya la ñuy sol. Ngi te loolu jubluñ ci dara lu dul gën a fegu, gën a bëgg saytaane daw leen. Ndax am na nit nu muy soloo, maanaam fi ne coluk murit, buñ jàpp ne col gee rafet nii, waaye coluk murit day dàq saytaane. Sëñ Tuubaa lu garaw la fi indi. Maanaam colam gi mu fi indi rek day defare col gi. Coluk murit day dàq saytaane. Fi ne am na nooy solo nii taxaw, jenn jigéen ñi ma war a fekk nga taxaw mu lay jox loxo. Ci gàttal rek, am na nu nit di solo nii, yaay ubbi sa kanam, dégg xëy ba bi Yàlla def ci yow nga dindi ko nii, waaye boo taxawee ni sëmm, sol ab baylaat, kaalawu, jël am laafa teg ca, solo sa takk sa maxtu, taxaw sol sa daal yu njool, amul jenn jigéen ju la ñimee fekk nga taxaw mu jox la loxo. Kon jëmmi col gi li taxoon Sëñ Tuubaa bëgg nuy muritee, col gi day dàq seytaane. Am na Cheikh Ibra Fall, Lamp Babil Muridina, bay sa bigi Kumba Fall, Amadou Fall Seer Ndiaye, biram njëbbu ma ca ngaay, góor jëb bàyyi laa la Fall, maami Cheikh Modou Fall Fall toxorong bambaan gi, wékkuwulu gi, daj dëpp gi, maami góor ñi, jigéen jëkkër góor ñi, sëriñ sëriñ ci. Dafa génne kër Cheikh di dox di ñëw, seen ak gone muy dikk. Mu ne ko noo tudd? Defe naa mu ne ko seeni kan? Mu ne ko hee hee doom, ah niru nga murit di, ah yow xanaa murit nga? Mu ne ah doom, niru nga murit. Ñu ne tekk, mun leen yowmal xiyaam niru gi murit la Sëriñ Bamba yi jëkk a fay. Niru murit nii rek Yàlla da koy fay. Niru murit nii, solu ba jekk niru ab murit. Sama baay moom wax ni sëñ Fallu Mbàkke moo ko wax ni maanaam àjjana sëñ Tuubaa warul na leen ko, da ngeen ca dem, waaye li ngeen ko mënatu leen koo fay. Dañu mënatu leen fay sëñ Tuubaa, ndax ku la warul àjjana mënu koo fay, waaye li ngeen koy fayee mooy fexe leen ba fu ñu leen gis ngeen niru ay murit. Kon murit warta jéem a niru dara lu dul murit. Murit du arab arab lu, murit du tubaab tubaab lu, murit du anglais anglais lu, murit du dara dara lu, murit day murit murit lu. Loolooy li wér. Kon nag bëgg sëñ Tuubaa bokk na ci loolu li sëñ bi waxal boppam ne bëgg ko da ko def. Waaye leneen lu gën a garaaw, lu yéeme, loo xam ne ci bëgg sëñ Tuubaa dong nga ko mën a amee, muy Alxuraan dafa wax ni, waaw, mu gën a yéeg, waaw, Alxuraan dafa wax ni yawma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuhun. Xam nga Alxuraan junni yow ma yu manqué benn ci nekk yépp bis penc lay teg tele, te benn bu ci nekk la mu cay teg neexut. Fa amma lazina waddat wujuhum akafartum ba'da imanikum fa dhuqul adaba bima kuntum takfuruna wa amma allazina byaddat wujuhum fa fi rahmatillahi hum fiha xaaliduna. Soxna yi ñu may ñu tuuti ak kii. Alxuraan dafa wax ni yawmal xiyaam ñi buñ dekkee, ñi texe ñëpp seeni xar kanam day leer naññi. Ñi seeni xar kanam leer nag ñoo ña nekk ci yërmande Yàlla. Waaye mboolem ñi seeni xar kanam weddi lëndëm, muy ña weddi woon, ñooña ñooy nekk ci mbugalum Yàlla.
Wala ayaasu billah. Te leer googa leer gu jafe lay doon. Waaye Sëñ Tuubaa ne buñ fa tollee, képp ku ma bëggoon, ñi ma bëggoon ñëpp seeni xar kanam day leer naññi. Bis ba xar kanam yi way texee, nga xam ne ku texewut sa xar kanam du leer. Sëñ Tuubaa nee na buñ ca àggee, ku ma bëggoon sa xar kanam dana leer naññ. Wajhu lladi yuhibbuni yabyaddu yawma wujuhi suada tabyaddu. Wajhu lladi, xar kanamu ki nga xam ne yuhibbuni, dama bëgg man Sëñ Tuubaa, yabyaddu, dana leer naññ, yawma wujuhi suada tabyaddu, bis ba nga xam ne xar kanami way texee doo ngay leer. Sëñ Bousso bi, ñu ngi lay siyaare bu baax tey jéglu, dañ ko seetlu toon. Waaw, ni ma koy waxee, sëñ Ahmadou mii, dama bëgg sëñ Tuubaa, dama bëgg ñi sant Bousso ngir sëñ Tuubaa dafa bëggoon soxna Jaara. Ñu moom ñu képp ku sant Bousso ñu bëgg la ci loolu. Kon nag ñu ngi lay siyaare bu baax, Bousso Bali. Waju la si yuhibbuni yabyaddu yawma wujuhi su'ada tabyaddu. Loolu secret la boo xam ni ci bëgg sëñ Tuubaa lañ koy amee. Mën nañ koo topp. Waaye nag beneen bi ci ne, sëñ Ahmadou, mooy fi ne ku baax ko ne da ngay bëgg sëñ Tuubaa. Waaw, sëñ Tuubaa nee na bépp jaam bu baax day bég ci man. Jaam bu baax la wax. Yàlla jox na ma yu baax yi, waaye bépp jaam bu baax day bég ci man. Fi ne képp ku dul bég ci sëñ Tuubaa baaxoo. Maa la ko wax man. Ku koy waxaat, buñ la nee foo ko déggee, neel Mouhamadul Bachiru Gay moom sëñ Tuubaa Xadimu Mustafaa moo ma ko wax. Bu yegsee ci man, bu ma laajee yow foo jëlee sa wax ji, man la sëñ Tuubaa moo ko wax. Jaada liyal wahaabu bil masaalixi masarratan li kulli abdin saalixi, li kulli abdin saalixi. Nee na Yàlla jox na ma intérêt yi yu baax yi ba noppi def ma may mbégteem bépp jaam bu baax, bépp jaam bu baax, abdun saalix. Bépp jaam boo xamee ne xayru abdin saalix la, kooku du mën a bëgg sëñ Tuubaa moom. Ba ci jinne yi, koo ci gis bëggul sëñ Tuubaa gëmut Yàlla, mais jinne yi gëm Yàlla ñépp seen xol sëñ Tuubaa ci nekk. Sëñ bee ko bind: qad waddani man amano min jinni li wajhi baaxin kaana lii bil man ni. Dañ maa bëgg ngir jëmmi Yàlla, yemuñ ci sax, waaye jinne yi maaseeg sëñ bi jamono taseeg moom te gëm Yàlla ñëpp mooy seen sëriñ. Kon jamono yi sëñ Tuubaa amul jenn jinne ku fi wax ne am naa taalibe jinne, na la wóor ne tuuma topp na, ndax jinne bi yéefar nga am moom. Waaye jinne yi gëm Yàlla yëpp sëñ Tuubaa seen sëriñ. Nit ñee fi ne di dof dollu rek, ñu naan kii fii la bokk faa, waaye jinne yi moom bamba mbaa bandi lañ def, ay xaaj lañ def, ñii dooni murit, ñi des gëmuñ kenn. Bi ya taallaqa alladina aslamu min jinni asri duuna man lam yuslimu. Moo tax problème yi nit ñi am, jinne yi dañ ko am. Dañoo teel a nangul sëñ Tuubaa moom. Bi ya taallaqa alladina aslamu min jinni asri duuna man lam yuslimu. Te kaay ma wax la dara, mbaa yëg nga ni malaaka yëpp, bu dee malaaka moom ñëpp a ci yem, malaaka yëpp a gëm sëñ Tuubaa, yëpp a bëgg sëñ Tuubaa, malaaka moom ñëpp a bëgg sëñ Tuubaa, amul exception kay, amul genn kuréel it. Yuhibbu nii malaa'ikul baaxil karim li wajhihi maa falaahin laa yarim. Nee na malaaka yi Yàlla yu tëdd yi dañ maa bëgg ñoom ngir jëmmi Yàlla. Kon bëgg sëriñ Tuubaa day loo xam ni képp ku ragal Yàlla it, sëñ Ahmadu, képp ku ragal Yàlla it bëgg na sëñ Tuubaa. Képp ku ragal Yàlla fi ne, bu la neexee boo gisee ku bëggul sëñ bi, mën na la waat ci Yàlla ne Yàlla moom ragalu ko, moom bokkul ci almuttaqoona yi. Man maa la ko wax di jànkat Noor Daareen yaa ngi nii toog di Noor Daareen, yéen ñi koy jàng gisu leen ci wa indaka ij'alnii surural muttaqin. Yàlla moo ma def may mbégteem way ragal Yàlla yi, ñi ragal Yàlla ñëpp may seen mbégte. Kon ku bégul ci sëñ bi ragaloo Yàlla moom. Sëñ Tuubaa ko wax, maay mbégteem way ragal Yàlla yi. Fi ne sururul muttaqin ci turi sëñ Tuubaa la bokk, mbégteem way ragal Yàlla yi wallahi. Waaye nee na sama dund nag mooy mbégteem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi gën ñëpp. Sëñ bi nee na ak li koy bégloo mooy sama dund man. Wajal xayaati busharan lil muntaqa. Hadis ak alquran, sama dund mooy seen mbég ñoom, ndax da koo ñaan Yàlla mu may ko ko. Wajal bi jaahil Mustafa xayaati masarratal hadisi wal ayaati. Waaye jëmmi malaaka Yàlla yi ñoom, boo leen laajee Lu lan moo leen di gën a bégloo? Ñun la xasida Sëñ Tuubaa yi. Waaw, malaaka yi ci xasida yi la ñuy noos di moo. Wajaal bihi xatti sururan abada li jumlatil amlaaki yaa man ubida. Wajaal bihi xotti sururan abada li jumlatil amlaaki yaa man ubida. Moo tax booy daaj malaaka yi bég. Yonent bi sax sa astaxfirullah, ma ni sax yonent bi daal ci mbindum Sëriñ Tuubaa la ko Yàlla yi bégloo. Moom daf ni sama mbind mooy bégloo yonent bi. Waaye xasida li tax mu garaaw mooy day wenn benn bal boo xam ne ñaari picc lay jamandoo. Xam nga mooy ñan yan ñaar? Booy jàng xasida, yonent bi day bég, Iblis de mer, ndax ñaar yi duñ daje, mënta ne. Mbégum Iblis ak mbégum yonent bi duñ daje. Mbégum yonent bi, fu yonent bi bégee, Iblis mer na. Fu Iblis mere, yonent bi bég na. Sëñ Tuubaa nag ne booy jàng sama xasida yi, instant bi nga koy jàng, yonent bi moom mbégte lay àndal, waaye Iblis moom dukki dukki di daw rek lay def. Ndax nee na xam nga kënu yii gars yi di xeexe, char de combat yii, boo ko tiiree woon aw yoon ni muy seeyee, nee na ni sama xasida yi di def Iblis moo ko ëpp doole. Kitaabati tubashirul musafaa wa inda iblisa tafuuqul midfaa, wa inda iblisa tafuuqul midfaa. Kon sama mbind day bégloo yonent bi salaay salaam. Nee na Yàlla sun borom tabaaraka wa taala li muy reeloo yonent bi, nga xam ni tey Yàlla dafa bëgg yonent bi, waaye su koy bégloo di ko reetaanloo, neen sama mbind la koy reetaanloo. Adhaka rabbiya, adhaka reeloo na rabbiya sama borom rasulullahi. Ci lan la koy reeloo? Bi xattiya, ci sama mbind. Waaye sama mbind mi nga xam ne al muxsi aduwallahi, mooy gàccaal noonu bi Yàlla bi di Iblis. Xasida moom sëñ bi, xasida yi Sëñ Tuubaa yi mooy posenu kàccoor yëpp, saay-saay yëpp, xasida mooy seen posen. Xanaa xamoo boo dëkkoon ci immeuble nii, ay saay-saay nekk fa, nga bëgg ñu génn ñu sonal la, bu leen wax dara, bu fi ne di xuloog ñoom ñu lay yab, yow del jàng xasida rek, dañuy xëy tuxu ñoom ñëpp. Boo dëkkee ci koñ kàccoor ja, dañuy xëy tuxu fu ñu fay jàng xasida moom kàccoor yëpp, parce que mooy seen posen. Kitaabati kabbatatil fujaara wa fi sabilillahi lan ujaara. Loolu nag moo ci gën a neex moom. Nee na yoonu Yàlla moom rawante wu ma cee kenn. Sëñ Tuubaa waaw, wa fi sabilillahi lan ujaara. Sëñ Bay Jaxate way, ndax moom bu Sëñ Tuubaa bindee rek mook Sëñ Musaa ku ko njëkk a jekku wala Seex Jàmba Jaara waxi wax. Sëñ Bay Jaxate wax ay wax, dañ ni sëriñ bii muy Sëñ Tuubaa mii, ñu naa mu ne kenn la, kenn la. Man ci loolu laa spécialisé wu. Sëñ Tuubaa amul morom. Maa ngi ko jàngee baynal masjidayni, diggante jumaay Tuubaa ak jumaay Njaareem, fi laa xamee ne Sëñ Tuubaa amul morom. Baynal masjidayni laa spécialisé wu ci ne Sëñ Tuubaa amul morom. Ndeysaan, jërëjëf, kontaan. Sëriñ Tuubaa, sëñ Bay Jaxate way, ma wax way wala ma bàyyi noonu, maa ngi yéeg nag. Sëriñ bii kenn la, nga ni haa. Sëñ Bay Jaxate ne teg ca ne maasam mës la am te du am. Maasam mës la am, taxawal foofu. Mooy ku mel ni Sëñ Tuubaa, avant Sëñ Tuubaa kenn mës a gis ku mel ni moom. Nga ne ah, kon day bay bon comme la avant la passé moom ku mel ni moom gisuñ ko, xaaral ñu góorgóorlu ndax lii bëgg a dikk. Sëñ Bay Jaxate ne déedéet, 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 yow itam nag defal ndànk te du am. Way wee àggugut, bul sonn, du am, doo gis. Nga ni nu yëf yi demee? Sëñ Bay Jaxate ne la moo jiitu sang ya. Déglul wax ji, way yi dee leen ko settantal olof. Fi ne olof ni ñu war a settantale arab la ñu war a settantale olof. Moo jiitu sang ya. Kon Sëñ Tuubaa ñim jiitu du yambar yeeg dee fekku fi ñu doon toon dara mu jiitu leen de. Xanaa xamoo fi ne Sëñ Tuubaa boo koy waxtaanee nii, boo amoon jot gi dëgg dëgg ak temps bi, da ngay waxtaani gaay Yàlla yi, waxtaani seeni cër, xam ni gaa yi toll, nga xam ni daa Mbàkke mii daa amul morom, waaye gaa yi ay jàmbaar la ñu woon, waaye moom nag du seen morom moom. Yàlla dogal loolu ma wax ko de. Li ci gën a neex mooy ñi ma koy waxal gëm nañ ko ñoom. Man damay faral di wax ni bu may waxtaan ci Sëñ Tuubaa, léeg-léeg sax nga dégg naan la ku ne la boo waxtaanee ndax mu gën a yaatu, dama la man wàccewuma Sëñ Tuubaa ngir bëgg ko comprendre laa wax. Neexaliwuma ko kenn di ku mën a yéeg yéegal nu dem ne fi ma ne ku mënta yéeg nga resté. Waxtaankat yi bari na, nga seet ko tollool niveau ngeen déggoo. Man daanukat yi laay waxal, ndax man daanukat laa man.
Moo jiitu sang ya. Des fois dégg ak yenu gis. Léegi dégg fi am ak gis. Sëñ Bay Jaxate ne la koo dégg nga xam da nga koo dégg mooy ñi ngi fi fekkul ñëpp te gisoo leen, wala koo dégg te gis ko, koo ci mën di gis na nga xam ne sëñ Tuubaa du moroomam. Daal di ciy teg ay wax nag, ay wax lii ay wax la moom. Daan ne mboolem sëriñ bu ko def maasit ba ñu ma de, nee na moom d'accord na, amul problème, waaye defal lii may bëgg a wax, soo ko defee rek d'accord naa. Mboolem sëriñ bu ko def maasit na sàkk ku mel ne Seex ak ay Ibra Faal ak Ibra Faati nu gis. Képp ku jàpp ne nag sëñ Tuubaa sa moroom la, nee na da ngay wut ku mel ni Seex Ibra Faati. Yow yaa koy defaral sa bopp nag, yaay créer ku mel ni Cerno. Cerno yaa koy créer. Boo góorgóorloo ba noppi mun la da ngay wut nag ku mel ni Cheikh Ibra Fall andi teg ci wet gi. Ne Seex ak ay Ibra Faal ak Ibra Faati nu gis. Gaa yépp maase ci ne ko loolu mënta nekk. Déggal li sëñ Bay Jaxate di conseiller gaa yi Yàlla yi. Mënu leen a andi ku mel ni Cerno Ibra Faati, defar ko ba mel ni mel, defar Cheikh Ibra Fall ba mel ni mer. Ñu ne loolu moom wax dëgg Yàlla lot nañ ci, mënuñ ko. Mu ne kon kaay ma wax ak yéen nag, sëriñ si yéen a ngi nii. Moo amul problème, tey ngeen a xëy daje bis. Ñu ne ko daje ngir lan? Mu ne da ngeen di dikk def nii nu def. Ñu ne ko nu ngeen def? Mu ne jébbal ko seeni kurus. Ñu ne ko sun kurus yi nga xam ne sun diine jeeg sun wërsëg. Mu ne déedéet, loolu amul problème, am na fi. Day yokku diine moom sëñ Tuubaa, xam naa ko. Di ful wërsëg, di guddalu fan, tey fekk lor ak kër kër ak tartar. Daan ne ku weddi nag na mus, man wóolu naa ki ma àndal, ma musal rek yow. Wóolu naa ki ma àndal, ku weddi na mos. Daan ne ku mus nag, ku mus musiiti ko. Sëñ kenn fexe nga ba fu ñuy jëwee sëñ bi rek nga dikk. Ah, man de sa mbir jaaxal na ma itam nag. Ah, noos gi yaakaar naan di nga ko tardé tey rek. Toogal nii. Dar ci teg ne ku mus musiiti ko. Musiiti mooy li nga mus rek mu neex nii. Sëñ Tuubaa mooy koo xam ne booy mus rek ne dolli ma. Xanaa xamoo nit ku siburu nii, nit bu siburoo ñu di ko forcer li mu bëggoon di ko ko jox, neexatul ci moom. Liñ lay forcer nii di la ko jox, ab xale nii sax da nga koy jox ab siro di ko ko forcer ngir mu naan ko, dafa neexut ci moom. Moo tax sëñ Tuubaa boo koy jox nit du jërut nga naan ko mos, déedéet, da nga koy teg nee rek, fexe ba mu xeeñtu ko, maanaam moom mooy daw naan ko, ndax dàqal mu naan. Olof nee na marut, naan na ko ba dem moo mar. Muy sëñ mag bi ku mus bu siiti ko ngir suukar la waaju ko mus. Loolu nag misaal la ñuy neexitu sëñ bi, ñu gis ni suukar moo gën a neex ci neex, ndax mook lem rek ñoo demoon final ci wàllu neex. Waaye li yàq yëf ya mooy lem dañ koo laaj ne ko looy saf, biñ dikkee suukar daa taxaw ne ko yow lem nga ni yaa ma gën a neex, mu daa mu ne ko looy saf, mu ne ko man suukar laa saf, match bi tas. Ndax ndekete lem moom su ah kay moom la dimbali ko ba saf lim saf. Léegi nag moo tax mu ne ku mos mu siiti ko ngir suukar la, waaye lem mi neex sëñ Tuubaa ko gën a neex. Bi'tu wa tubtu wa gazaltu qasla wali xalaawatan tafooqu asla ilayya qudta muxjilan li asali. Ku mus musiiti ko ngir suukar la, waaju ko mus daan la musiiti faw musal mosal, wóolu naa ko, wóolu naa ko mosal. Daan ne bul faale yow ku la xas, lancer défi, amul problème ba tey de, mi ngi ci amul problème ji. Léegi ku fas ni Bamba mii may waxtaanee sa maasum baay la, dëgg jugal ànd ak sa jëmm te dem làmbar na. Boo ko defee delsiwaat fii nu gis, dammoo sooxoo jaalewuñ la say bokk, amoo problème bi ngay dem, newoo kañ kañ laay dem, waxoo kañ laay dëpp, tegoo tin tegaloo la tin, tëddoo tibboo, delsiwaat fii moom loo waxti d'accord nañ. Loolu mooy yi nga xam ne teg nañ ko. Sëñ Moussa Ka sax dañuy man teguma dara. Sëñ Bay Jaxate moom dani ku fas ni Bamba sama sum bàyyi la. Sëñ Moussa Ka daan ne sax li gën a gàtt mooy sëñ Bamba mii du seen mappandoo. Man néewuma laa naan la defal dara, li ma leen di xamal mooy sëñ Bamba mii du seen mappandoo, du seen maas. Na ngeen déglu mbindam mii borom aras maas. Pirim jës mu ma lam wax danaa ko njàmbaas ba ngeen xam ne sëriñ Bamba laa di ràmbaas. Sëriñ bee jaraway Mbakke mooy yoo taas, damaa yëpp ci saxaaram te laa jumay paas.
Sëriñ bee ka niroog Moustapha ba ci móol te deexul wangulun seetaxul ba gi njool. Sa gaayub tijji gàttay na muy jateg maar tabaatam dañu collet bari tiimi la xayaar. Rëyuloon tiwtuloon gàttuloon ba dim duuñ bu daaree du ko kekkal da daa saxoo muuñ. Dax ku xoo ba bisanaa yow sa layla aw siraaja salaamin la naara layla da daa muuru di yor yatti gaala yu joor. Rawaan yaa nga ko daa féete wala nday joor. Bu mburaay ba ni mel xet sikkim ba ni laas di saflaari wurus moo ko jekk ay faas. Te xeesul ba ni peccit faful di aw ñuul yaram waa ngara tax mel ni jaani ngoolool. Dafa rafet sëñ Tuubaa Cheikh Amadou Bamba. Sëñ Mbàkke, sëñ Basiiru Mbàkke, maa ngi murid yëpp Mbàkke waaw. Yaram waa ngara tax mel ni jaani ngoolool. Sëñ Tuubaa ku rafet la, neex a bëgg. Li mu wax ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, wal wajhu maahil xumami, Yàlla da ko fay ci jëmmam ji moom sëñ Tuubaa. Loo jàq jàq jàq, loo stressé stressé, loo jaaxle jaaxle jaaxle, boo xoolee jëmmi sëñ Tuubaa sa njàqare day rët. Da ngay yëg ni yàq njàqare di wàcce ba jeex takk. Sëñ Tuubaa day wuññi njàqare. Loo tiit tiit ci sa aajo, boo ci yaakaaree kenn ku dul sëñ Tuubaa mu la jël la moom. Aajo joo mën a am kenn koo ci yaakaar ku may sëñ Tuubaa nun ñii, ndax suñ borom moo nu bind yor suñuy xéewal lépp ci Yàlla nekk, du ko jël jox ko sëñ Tuubaa. Sëñ Bay Jaxate wax na lu garaaw de. Sëñ Bay Jaxate lii may bëgg a wax na lu garaaw de. Yàllaa fi nekk. Bisimilah jàmm. Yàllaa fi nekk la wax, te nguuram gépp boole na ko fab jox ko moom sëñ Tuubaa, muy séddalee kay toppatoo ko amal. Ku bëgg a tabbi te jaaroo buntu, kuy tabbi fooy jaar? Ci buntu. Loolu tax sëñ Bay Jaxate ne ku bëgg a tabbi te jaaroo buntu doo mën a wéy. Kon buntu bi Yàlla bi bu gaaw bu leer bi mooy sëñ Tuubaa. Daan ne ku nam ma tàbbi na dem neexal mu dal di ubbil. Ku bëgg dara ci Yàlla demal neexal sëñ Tuubaa. Dialogue waxtaan defi yëf nangam nangam sukkuraam jébbulu jàng xasida mu ubbi la bunt yi. Mu teg ca ni ku rëy lu jàpp mooy kuy ngand ngandlu ba doo jug dem ca daam neexali ko ngemmul wayaani te bul séenooti mukk ndimbal. Kuy rëy rëylu ba demoo sëñ Tuubaa neexal ko doo am dara ci Yàlla yow. Daan yi ngeen bëgg ci moom la ne moo ko man. Kuy wut alal aku nit ak barke na nga ko gis, na nga ko gisi, gis ko ci pet. Moom amut sax ci mbooloo mi, amut problème yooyu moom. Yow gis ko ci pet rek. Moo xanaa xamoo Sénégal gi bari na ñoo fi gis nii ñu nekk seen kër baay nii di ko toj, ñu naan barab sàngam boo fa demee diwa fa ëpp mbooloo te bokkul ci tarixe bi. Daam la gis guddi la ñëw njaareem daam jox ko yëf yi. Moo da nga yaakaar mbir nekk na fenn te baax te Sëñ Tuubaa defu ko. Ku yut alal aku nit ak barke na nga ko gisi, Yàllaa ko def mu di kay folli mindéef ak a fal. Yàllaa ko def mu di kay folli mindéef ak a fal. Sëñ Tuubaa ni mu mën a fale la mën a follee, ni mu sañ a follee la sañ a fale. Ku yut alal aku nit ak barke na nga ko gisi, Yàllaa ko def mu di kay folli mindéef ak a fal. Kon li ma leen wax léegi ne leen bëgg Sëriñ Tuubaa li muy def ci nit ki amul dara lu mën a def lu toll noonu. Sëñ Mut Jow, sëñ Ibra Joob yegg na ci ne ko maanaam bu dul woon ak yow géeji leeri Yàlla yi, géejug sopp Yàlla ñun duñ ko mos. Antal mbakkiya alladi lawlaaka ma sharibat qulubuna min buxuuril asq anwaara. Loolu tax sëñ Bay Jaxate ne ko sëriñ bi man su ma doon fab ay médaille di la jox moom lu rëy lay wax, jox naa la buur Yàlla ak yoneen ba jox gu rafet. Sëriñ bi man su ma doon fab ay médaille di la jox, jox naa la buur Yàlla ak yoneen ba jox gu rafet. Te doonte sax mënumaa jël ñii itam di la jox, jox naa la saa yéeni jëppit ci ñii bu rafet. Fab muuminoona ya teg, fab muslimoona ya teg, fab muxsinoona ya teg, ak cant ak ngërëm it ñëpp lañ tayle fi mu toll nii. Sëriñ bee di saa koor ak sama julli faawu man bu ñuy woor a koy jullee ko may wér du ma ëpp ko man. Te def naa ko muy sama xam-xam ak sama diine it, samay solo jàllul Bamba yam naa ci moo fi gën. Sama bëri man-man dootu jëm ci lu dul mbiram, lu dul jëm ci moom ak mooy la tag mooy farul dagan. Dama lott ci def lot ci bàyyi moo waral ma jébbagoo sa mbir génn ci dowe def ki fen. Ku lott dafay boole mbiram jox ko man.
Mu far ko defar moo gën di yàq ka wax lu bon. Tey suba damay xool Muxaddamaat ba yàgg, ma gis benn baat bu ma neex muy laa ara saraa, seetluwuma ko woon. Mooy man du ma nërmeelu. Sëñ Tuubaa nee man du ma laal suuf. Alallaahi man li xaada bil Mustafa sar'ay tawakkaltu abdan xaadiman laa ara sar'ay. Alallaahi man li xaada bil Mustafa sar'ay tawakkaltu abdan xaadiman laa ara sar'ay. Alayhi i'timaadi radiyan anhu qaadiman li abdin bihi asra wa qad jaawaza safay. Wala ngeen di reetaan? Ah, moom kay fii neex nga dul xam, waaye neex day neex rek. Suñ taa mën naa leen, bu ngeen bëggee ma mosal leen ci jës bu ab daaj ji. Sëñ Cissé mën naa maye ci jës bu may ci sëñ Cissé, man xam nga yu bari mën naa ko. Sëñ Tuubaa, sëñ Ahmadou maa sëñ Tuubaa bu bëggee nga waxtaane ko nii, li muy jëkk a réglé mooy day fexe yow ay problème yi, problème dépense yi gars yi am yëpp. Xamoo gis na bari na koy contre yoonu murit nii, maanaam jàng ak lépp di daa yoru dara rek. Waaw, yooyu day am. Moo tax sëñ bi day réglé yëpp lay réglé. Ne la boo demee bul faale kan, yow nekkal ci man rek, may dolli lépp. Sëñ Cissé, sëñ ji waa xaaral ma sëñ Cissé ba pare.
أنت الكريم الذي أبغي تكرمه يا خير داني أفضل السبل. أنت الكريم الذي أبغي تكرمه يا خير داني أفضل السبل. كل بجاه رسول الله مالكنا علي خير زلة منك عن قباله وارفع نزامي جودا وتكريمات ولا جود لعنا يا مصيب العلل ثم النساء إلا زي زمام خدا ولا تردنه يا مصيب القلم. سواك لم أرجو في سر وفي علن بحق وجهك حقق لي رجاء عنان. يا رب كل وهم بالرضا لي عمل شمست بجاه عن منتقى عني لي جل وسلم على المختار الكرماء وعبازر النبي النصر أفضل الرسل.
Ak ban jës bu sëñ Mayib wala sëñ
وكمل الورى خلقا وخلقا زهرا والمثل قط لم يرى ولن يرى في الصيام. أحمدنا رحمتنا حامدنا نعمتنا محمودنا فرحتنا والجود مسر الديام.
إني أخاطب الجميل مصليا على الرسول مسلما على الوصول بحزبي في كلمي. صلي على المداسير خير الورى المبصر ما هي الفير المتاري والي وسلمي.
Baax na. Mawaahibu.
وهو النفيس فلا تقيس، وهو الرئيس للأنبياء، شمس الشموس رأس الرؤوس، خير الأنيس للأولياء. شمس الشموس رأس الرؤوس، خير الأنيس للأولياء. صفا صدوري ديو دوري بدر البدور بادي الدياء، خيس سكوري ليس كفوري نافي نفوري مبدي خلائي.
Kon nag ñu waxaat ay kàddu ci Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa nee na Yàlla alwahab, turam wi muy wuyoo ci Wahab, jox na ma loo xam ni ku dul man ñee nga ma ci. Fi ne ku dul Sëñ Tuubaa rek ñee nga Sëñ Tuubaa. Waaw, loolu la wax, waaw. Nee na Yàlla may na ma loo xam ni ku dul man ñee nga ma ci. Man maay wax ni ku dul moom doo moom nag. Ñépp mën nañoo garaaw, waaye kenn du Sëñ Tuubaa moom. Ana lanil wahaabu maa yaxbitu nii fiihi siwaaya xaatinan li watani. Ana lanil wahaabu maa yaxbitu nii fiihi siwaaya xaatinan li watani. Nee na Sëñ Tuubaa nee na Yàlla jox na ma xam-xam yoo xam ni ci man dong nga koy gis, man daal. Musi su koo gis kenn ci kenn avant man, après man duñ ko gisaat ci keneen. Ilayya qaada Allahu ilman lam yura li gayrihi wa li siwaahu lan yura. Fi ne booy jàng xasida yi ni muy neexee nii, nga gis naxwu bi, aruut bi, nangam, Sëñ Ahmadu, fi ne boo gisee mu dëgg gën a dëgg ñëpp naxwook aruut ak nangam, moom nee na Yàlla moo ko jàngal naxwu. Sëñ Tuubaa nee na Yàlla moo ko jàngal aruut. Maanaam dañu ki yónni woon alxaysum mooy Jibril, ki ko yabaloon ci yonent yi, kooku moo ma yeggeewal xam-xamu naxwu ak aruut. Yulhimu nii mursilu dil xaysuumi an naxwu wal aruut bi lusuumi. Nee na Yàlla moo ma wommatal xam-xamu naxwu ak aruut, moo ma wommatal wesar ak way. Moo tax way Sëñ Tuubaa bokkut ak way kenn. Ilayya qaada nahwa wal aruuda man qaada lil mansuura wal farida wal xarida. Moo tax nee na alxadratul qudsi, tàggkat yonent bi yépp, ay waay, nañ may ak déglu ngir jëm Sëñ Tuubaa, dañ ko fay fekk di andi seeni tagg di ko dégtal mu di ko dégg. Waaye nee na ku yor say way, su ma nee jaas ci xadra ba, da ngay jël way yi denc ko ngir am kersa. Ne dikk na de, kenn mënatu fee wax lu neex ngir moom. Bay bon ñu denc ko ba mu dem. Yaduubu naxwi ka aruudi wal bayaan an xadratil qudsi ahlal hadayaan. Moom kay way waay yor, Kaxbu mën naa way, Xasaan mën naa way, Busayri mën naa way, waaye way yu waay yor boo ko andee, booy Sëriñ Tuubaa dikkee ñëppay déglu moom. Waaye sëñ bi seetal bayit wi: billaahi lam yaati walay sa yaati xalqun kamisli sayidi saadaati. Bokkut ak billaahi lam yaati walay sa yaati misla boni abdillahi dil ayaati. Tagg yonent yi, loolu mënoon naa tënk bayit woowu, mënoon nañ ci am kenn bañ a taggate yonent bi, ndax kenn dootu andi lu ko gën a kawe. Maa ngi giñ ci Yàlla tey giñaat ci Yàlla nii du dikk mbindeef mu mel ni sangub sang yi di yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Moo tax bi mu nee yonent bi ca rañaan ma, dama lay tagg Mu ne ko loo may taggee? Xamoo ma di. Mu ne ko xam naa la. Mu ne ko xaw ma, tagg ma. Boo ma xamee tagg ma, la ko yonent bi wax. Boo ma xamee wax ma. Mu jàkkaarloog mu ne ko la anta, giñ naa ni yow mi imaamu rusuli qad jaa annahum talaaqaw ko fil israa, ñoom ñëpp wal kullu qad salla. La anta imaamu rusuli qad jaa annahum talaaqawka fil israa wal kullu qad salla. Labista siyaaba almajdi walfadli walula wa fika min alaxlaaqi ma ajasa alkulla. Laqita min alaadaai ma dallana maan ala annaka allaysu alladi xisbahum falla liman jaa yabgi minka naylan maa alhuda ataaya basiirin tadfahu alfaqra walmaxla. Te xasida googu li ci yéeme mooy Sëñ Tuubaa nee na njariñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dañuy jàng muqaddimaat ba yegg ci bayitu yabbu sumtidaahi jumlatan xaasaha nabi min annafi wa huwa albahru sul jalbi wa nafi, mu ne taxaw leen. Xasida yi léeg-léeg moom mooy firil boppam. Dañuy jàng ba yàgg mu ne taxaw leen, ñu taxaw, mu ne xam ngeen bayit woowu lan lay firi? Mag ñëpp maase, kenn du xam dara, ndax ñoom ay intellectuel lañ woon, mag ñi dañoo yeewu woon. Yeewu nag mooy boo toogee Sëñ Tuubaa lu mu la laaj nga ni xaw ma ko, ndax loo ne ko xam naa ko mën naa noppi, te loo ne ko xamoo ko bu la cay wax boo ko xamoon it mu wax la ci loo xamutoon moom. Ndax Sëñ Tuubaa buy waxi wax du jëmmi yow yaay neexum xel mën a dégg wax ji, wax ji ci boppam lay jox ndigal ngir mu mën a tàbbi ci yow. Da ngeen wax ji, buy waxi wax du sa neexum xel mooy capté wax ji, waaye wax ji lay ndox ndigal ni ko tàbbil ci diw. Bi ñu yegsee ci bayit woowu mu ne taxaw leen, ñu ne teg, mun leen njariñu yonent bi day 10 la, juróom-ñeent yi benn bi dong lañ wàcce ci àddina, séddale ko mbindeef yépp, yahuud yi ak nasaraan yi ñoo ci ëppale ba beew, juróom-ñeent yi ci des yépp ma ngi ca waggam ya. Xoola fi ne xéewal yi àddina yépp benn lañ jël ci njariñu yonent bi, juróom-ñeent yépp ma ngi ca waggam, daal ni xam ngeen lu ko fa mën a jëlee. Ñu teg mu ne bu ñuy jàng sama xasida yi, njariñul yonent bi day rotototi mel ni déem gu ñor ba nga xam ni boo ko gësamee mu tabbi, boo ko gësamul mu tabbi. Ponkal ma gën a amum lef jàpp ca kaw di ko gësam na muy rototatee, bu ñuy jàng sama xasida yi noonu la njariñ yonent bi sallallahu alayhi wasallam di sottee. Kon murit foofu la ñuy tëjee, na ngeen gën a góorgóorluwaat ci xasida yi Sëñ Tuubaa yi. Yii ñu wax yépp nag c'est faux, maa leen ko wax, billaay gars yi dañuy nappaate. Yàlla moom ku ci bëgg a xam lu wér, ñam ci lu wér, da ngay jàng xasaayid, xasida yi. Léeg-léeg sax nit ñi yaakaar ne dama fii rek ay dama kook booy soññee naan yem leen ci xasida yi Sëñ Tuubaa yi, ñu yaakaar ni maanaam yeneen gars yi li ñu yor da nga ko yéenewul. Déedéet, du loolu, damaa xam ni da ngeen di sonn, njariñ laa ngi ci si xasida yi Sëñ Tuubaa yi. Ñun li nu yàllay jox Sëñ Tuubaa. Léegi nag gis naa jàngkat yi am nañ luñ xewal, di dem ci baas yi di ko neexale nit ñi, di jàng ay xasida yu dul xasida yi sëñ beeg, bàyyi fi air yoon wi du jeex. Baas boo dem kay bu dee ay jullit dong nga faa nekk, xasida yi Sëñ Tuubaa yi waru leen a déranger, air yoon wi waru leen a déranger. Yow foo dem wan leen ni man ab murit laa, jàng xasida yi Sëñ Tuubaa yi, jàng air yi Sëñ Tuubaa yi. Boo demee ba yëg ni ñii boo leen ko jàngalee du leen neex, nga bañ leen a jàngalati. Waaye bëgg a xew tax na foo dem nga ni naa jàng la ñuy jàng, nit moom mënoo ne fépp. Bi ci toppit mooy lu soof am na ci moom, lu soof loo xam ni maanaam baas boo maanaam foo romb jàngkat boo xam ni foo romb seen baas, sarax, ngénte, dëj, nga dikk rek mbooloo toog di waxtaan nga tàmbulee jàng. Ndëndum buur la, kenn du ko tëggal baa doola. Xasida yi du lu ñuy wër di ko yalwaane nii ci ay mbedd. Man barki dem rek Ndakaaru dem naa fa sarax soo xam ni nit ñaa ngay waxtaan ca baas ba, mais nit ñi taxaw fas yéene leen a forcer njàng mi. Sëñ bi lu toll ni xasida yi Sëñ Tuubaa ku yàlla terale mu nekk ci yow, war nga koy jàng fuñ ko soxlaa, di ko jànge fuñ ko teewloo, di ko jànge fuñ koy yëge. Waaye nag yu soof yi ay bës ak ay xew ak luy xew fii ba fi Sëñ Tuubaa xewee ba léegi, kuy xewati ci biir xewuk sëñ bi ngay xew, kenn du fi xewaat sa xewuk bopp. Kuñ fiy wër di la kër ak nuyoo ko màggal nga yaakaar ni yow la, bu sëñ bi roccee lim def ci yow kenn dut la romb ba xool la. Sëñ Tuubaa dama leen di wax dara de, booy jàng xasida wala nga koy waxtaanee ak leeram dong lay jël tàbbal ko ci sa jëmm. Leer googu la nit ñi di bëgg de, du sa jëmm ji, yow doo kenn. Leer Googu la murit yi di xeeñtu. Boo gisee sa bopp, sëñ bi rocc ak leeram, nga doonaan ka nga doonaan, ñëpp génn ci yow. Waaye wax dëgg Yàlla, ñàkk fayda ak waye di ak ñàkk bopp moom mi ngi tàmbulee ci doonu murit di jéem a man mokkal leneen meneen mbind mu dul mbindum sëñ bi sax taluma ko man. Yaa ngi mel ni ku yor sa tool di ca bay, dem fekk keneen kuy bay ci ab toolam, nga yor sa gog, yor sa waar, wéer sa gog fële, naan ko alma ba bay la sa tool bi. Tool bi ñuy bay nag mooy xasida yi Sëñ Tuubaa, bayit yi du jeex, heure yi du jeex, bis set nga gis xasida gu bees, te bis bu set muy gën a neex. Kon nañ tënku ci biir xasida yi Sëñ Tuubaa ak mbind mi. Beneen bi ci toppit mooy damaa ñor, fu ma wax danaa ko fa wax, mooy fonk njabootuk Sëñ Tuubaa gi. Fonk njabootuk Sëñ Tuubaa gi moom day farata piir ci nun taalibe Sëñ Tuubaa yi. Sëñ bi, waaw, yéen ku ci doon tukki dem ba ci ab dëkk, ku ci doon tukki dem ba ci ab dëkk nga réer, nekk ci àll, xamoo foo jëm, génn kenn kar la ca digg àll ba, ne la da ngaa réer, nga ni ko waaw, mu jàpp ci sa loxo, yóbbu la ba ci biir këram, wutal la ab néeg ca biir kër ga, jox la nga lekk ba suur, mu jox la nga naan ba màndi, jox la lal, jox la lépp. Kooku sëñ bi, yaakaar naa bu borom kër googee boo amee ak njaboot nuñ mën a mel, nga war a jël teraanga jëleen seen baay teraloon, jéem koo jëflanteeg njaboot gii. Mooy sëñ Tuubaa ak Tuubaa. Tuubaa kenn dëkku fi. Fi ne Tuubaa mooy ko loo xam ne sëñ Tuubaa buñ ko doon séddale nii, sëñ Tuubaa du ko partagé kenn. Dëkk bii kenn amu fi dara, sëñ bee moom lépp. Dinaa la nettali tuuti ci bi fi sëñ Tuubaa di ñëw, nga xam lu mu fekk sëñ bi. Sëñ Tuubaa bi muy gis Tuubaa, dañoo tabaski ama hël sa sin atum 1305. Tabaski googu dañ ko tabaski ba mu am 5 fan, sëñ bi dugg àll bi. Am na 15 fan yoo xam ne kenn xamul ci lu mu ne, te daawul génn, daana génn nii rek 2 fan ñu gis ko, waaye boobu 15 fan la am. Te boobu àll bi ay gaynde moo fi nekk ak i rab ak i till, ku génn dañ lay jëfandikoo. Bañ tiit ci sëñ Tuubaa, ñëpp jaaxle, ñu sooguwut 15 nit. 15 nit lañ tànn. 15 nit yi, sëñ Mamar Jalla Yaabe ci la bokk, sëñ kuñ naan sëñ Coon Ka, sëñ Mahamad Lamine Ndiaye, sëñ Xewar, sëñ Ahmadou Mokhtar Diang, sëñ Mayaasin Ummi Mbay, sëñ Makhtar Penda Diang, sëñ Daam Abdourahmane Lo, kuñ naan sëñ Mamar Bousso, sëñ Masamba Bousso, sëñ Ibrahima Dieye. Ñooñu fu bañ mat 15 nit. Ñooñu ñoo ngàndaayu dugg àll bi di wër sëñ Tuubaa. Biñ dikkee ba fii toll ci déegub mbal, lañ taseeg benn tukkulóoru boo xam ne mi ngi dëkkoon fii ci Mbàkke Bawol, ñu koy wax Buubu Ja, muy rëbb. Ñu laaj ko ko, mun leen bi may rëbb ba tolloog garab gële muy mbépp gii di nga xam ne mooy jumaa ji tey, séenoon naa fa luy niroog nit. Loolu la leen wax, luy niru nit. Parce que booba li nga ciy déggee mooy jàpp na ni foofa moom nit du fa nekk mukk, tarab yi jëfandikoo wuñ ko. Ànd ak ñoom ba fekk fi sëñ Tuubaa toog, mun leen ma nga nee, daal di wëlbati ko waat. Moom nag dafa am hëyba ilaahiya bu nekk ci moom, kenn ñi mu koo song. Sëñ Tuubaa nii kenn du ko gis di ko song. Mag ñi liñ koy xam-xam, li ñuy nekk nekk moom ci Daaru Salaam, biñ ko séenee kenn ñi wut a yegg, ñëpp dañu àgg suuf. Même bu doon gaynde sax, bu dawee ba jub sëñ bi day àgg suuf. Noonu la ko Yàlla def. Ñu àgg suuf ba sëñ bi ne leen bismillah. Waaw, soxna yi, waaw, nee na soxna yi, soxna yi nee nañ sañ-sañ yi rafet na, Yàlla na, Yàlla na, Yàlla na ràpp ak jàmm. Nee nañ Yàlla ngeen gudd fan, yéen ñi ci amul wujj, Yàlla bu ngeen ko am. Nee na ngeen noppi. Ok, dégg nga, bi sëñ bi yegsee, mag ñi jub ko toog. Loolu it mooy ak murit, loolu mooy ak murit. Léegi ñun da ngay gis bu sëñ Muntaxa di génn, li ñuy problème bi njëkk am mooy déglu leen xale yi, déglu leen, kii di yuuxu fee, kii di telli telli fee. Te mag ñi moom bu sëñ mag musaan ne tëll, ñëpp ay àgg suuf. Sëñ Tuubaa bu musaan tëll, ku mu fekk nga taxaw da ngay toog, ku mu fekk nga toog da ngay sëgg. Ñoom niñ daan jataay ak sëñ Tuubaa mooy kenn ku ne bu sëñ bi génnee, sa sikkim bii ci suuf sii nga koy teg, kenn du siggi xool ko. Ñu boof ba sëñ bi ne leen yegg si leen. Ñu yegg si, nuyoo, sëñ bi ree, ne leen barab bii laa doon wër, nañ ma fi defaral kër. Li lay xamal ni booba mbooloo mi bareegul lool mooy kër gi tàmbali nañ ko muharram ba saxbaan mu soog a yegg. Biñ ko tàmbalee muharram di ko defar ba ca Ashura, Ci la comme bis boobu kooruk sunna la, sëñ bi yable Daaru Salaam ne dem wuti préparé lu ñu defaree ndogu. Gan nga demoon bi mu delsee moo ko ne ko Cheikh Soxna Aminta Lo am na gan muy Cheikh Mamadou Moustapha. Nee nañ fa ba rajab, bi rajab dikkee gan nga demoon wutiwaat lu ka demoon wutiwaat ndogu moo dikkaat ne ko Cheikh Mamadou Fadal feeñ na fa. Sëñ Touba nekk foofu ci àll boobu moom dong ak Yàlla. Kon Touba du dëkk boo xam ne sëñ Touba daf koo sanc, moom li muy wax ne Daaru Salaam mook Touba sëncu ma ko ngir sama di dabu sama dëkki maam. Mel ni man mii ma jugoon dem kàbbu naan fa la sama maam jugoon ci sanc, naa dem sanc fa dara. Déedéet, sëñ bi mel na maama musu fee dëkk. Nee na sancu ma ko ngir bay, sancu ma ko ngir sàmm, dama koo sanc ngir jëmmu Yàlla, taw wéetal Yàlla ak àggale gaañ ca Yàlla. Kon ke sëñ Tuubaa bi ñëw Tuubaa fekku fi dara nag, fekku fi kenn, kenn fekk ko fi. Mu metti lool, mu toog fi di muñ ba tey jii Tuubaa toll ni mu toll. Kenn ku nekk di funki nag, jàpp ni budul woon ak yow Touba du doon Touba, budul koon ak kenn Touba dara mënu koo tee doon Touba. Ndax sëñ Touba ba muy sanc Touba di fi ne moom dong, jàpp woon ni mbooloo mu toll nii dina ko fekk. Kon nag murit yeewu yëpp yeewu ci ne Touba genn kër la. Touba du dëkk, ab kër la. Kër gi mooy fii jumaa ji nekk. Foofu moo yaatu tey ba agsi fii nu nekk, moo yaatu ba jub Mbàkke, moo yaatu ba jub feneen, waaye Touba genn kër la, genn kër. Genn kër nag, borom kër ga moom kër ga mooy sëñ Touba. Sëñ Touba mooy borom Touba. Kon li mu bëgg ci dëkk bi mooy am. Gis naa fan yi ku ne di coow Baay Faal yi lii, Baay Faal yi laa. Baay Faal yi moom ci aj ci bànneex la bu rëy lañ nekk, ndax ñoom fuñ boof benn baat lañ fay xaar mooy ndigalul sëñ Touba. Bu sëñ bi xasee ba joxe ndigal, kenn mënta tee ñu jëfe ko. Te coow ak ku mën a nekk ci sa ginnaaw, te coow li li muy bari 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 bari, ñu ci bari ñu ngi coow sët sëñ Tuubaa yi rek. Nii damay wax ni lii Yàllaa fi dàq dogal, waaye Yàlla moom du dogal lii ma lay bëgg a wax, du ko defagu ko, du ko def. Ñu bari nag jàpp nañ loolu lañ bëgg mu am, du am. Buñ sañoon buñ nee Cheikh Ahmadou Mbacké wala sëñ Bassirou nangam, dañuy xëy suba nekk ci marché bi, ñii yori fas, li yor fas di baax baax baax, li yori place di baax baax baax, ñi li sëfoor di do baax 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 baax. Wërsëgu njabootuk sëñ Tuubaa Yàlla jaaralewu ko ci ñooñu. Képp koo xam ne loolu nga bëgg ñu def ko pour soog a dund, teel li nga yor ñuy dund. Taalibe yépp buñ xëyoon tëju ci seeni kër ne dootuñ siyaare ci benn sëriñ, ci bu boobaa lay gën a neex ci sëriñ si, ndax sëriñ bi dootul jox benn taalibe naan ko yóbbul ma sa sëriñ, moom mooy ñëwal boppam ne la dépense baa ngi nii. Te looloo dàq fuuf. Yéen gaa yi sax yéen a tee sëñ Tuubaa di ñëw ci seen kër yi. Léeg-léeg nga dégg kuy coow, dañoo war a bàyyi kay. Léeg-léeg nga dégg kuy coow naan sëriñ si léegi xaalis yi ñu yor dañ koy jënde ay oto ak nangam ak nangam, te moom at ba at, màggal ba màggal lay siyaaree sëriñam 1000 francs. Yow même sëñ bi buy jënde xaalis oto, bu ko buy jënde oto jëndewu ko sa xaalis yow. Beneen bi ci toppoon mooy bu leen fàtte ni sëñ Tuubaa bi mu nekk ci këram gi ci njaarim booba la xewoon, dañ koo defar senge ko bardaasi ko ba mu daj, tal boobu moom dong moo ko mën a am. Bu leen fàtte ni it lu ko sooboon mën na ko am, la mu ñoon ngir Yàlla lépp lu waay mësa buñ ngir Yàlla suñu borom doon la ko fay sa njaboot. Mënuñoo fexe ba sëriñ si duñ tabax kër yu rafet buñ ko bëggee buñ ko bëggut. Fi ne sëriñ bu ci bëggoon néegum ñax sax dañ la liggéeyal néegum ñax boo xam ne benn dong lay doon, yaa koy am. Néeg yi ñu climatisé mu sedd guy, ñu naan sëriñ si climatisé, loolu sëñ Tuubaa ko ñaanoon: yaa man kafaanil xarra bil afiya yi, yow Yàlla yaa ma fegal aw tàngoor ci mbaar yu sedd, mooy sun mbaar yi ñuy climatisé. Bi ci toppit mooy dañ leen di influencer, nekk ci TikTok yi leen influence naan sëriñ si waaw melatuñ ni sëñ Tuubaa. Ñun waruñoo am sëriñ bu mel ni sëñ Tuubaa, ndax meluñu ne Cheikh Ibra Fall, meluñu ne sëñ Massamba Diop Sam. Ñooñu ñoo war a am sëriñ bu mel ni sëñ bi. Ñun buñ normal rek sëriñ si normal, waaye ñun ñoo normal gut. Il faut ñu normal ba pare. Wax dëgg Yàlla, gis naa nit ñoo xam ne yilif leen jërul def effort, yilif leen jërul dolli ñaari rakkaa sax mbaa ñaari périb kurus. Yow jaamoo Yàlla, julli woo, defoo dara, amul lenn lu Yàlla y digle looy def, amul luy tere looy bàyyi. Yow yilif la laa jar fanaanee julli ba nga naan sëñ bi na fanaanee julli. Nañ dekkal suñ pësteef yi ak taalibe duñ ko dégloo ci internet de. Ku dem ba jaaxle xamatul fu mu jëm, naan leen ñi ngeen di topp dañ leen di tardeel. Ñun buñ doon tardé bu tey heure bi tardé wu. Sun màggalu Tuubaa gi bu jub see, kenn ku nekk ubbi sa gémmiñ. Fi may daaneele mooy jumaa ji sëñ Muntaxa woote di ko yeesalaat, na ci murit bu nekk jëf. Jumaa ji ay wax taxawulu. Sëñ Fallu bi mu koy taxawal fi le 7 juin 1963 mu koy tijji, bu doon waxi kese ak yuuxuy kese jumaa ji du taxaw de.
Jumaa ji moom jëf a koy taxaw, fu ñuy jëf soxlaa jëf nag kenn du fa andi ay wax. Li tax ma ciy kàkkandu fan yëpp maa ngi koy wax ci télé ak rajo yi, damay bañ ngeen dégg génn fii gis ñuy yuuxu naan waa jumaa ji, xam nga Touba wàllu assainissement bi, wàllu marché bi dañoo war def lii. Defuñu li ngeen wax yéen. Jumaa ji la ñuy defar, defaruñu assainissement, nañ tawte. Li sëñ bi bëgg la ñuy def, soxlawuñ ci seen xalaat. Ku leen mën a wax ci àddina lu dul te it sëñ Muntaxa wax naa ko ci télé bi barki dem, yeesalut jumaa ji. Jëmmi jumaa ji rek, àddina moo ràpp moom lay yeesal, te àddina sëñ Tuubaa lay yeese. Li ma la wax, ku xam dara ci Yàlla xam ne li ma wax dëgg la. Sénégal ay jafe-jafe la ñuy jàmbat ak coono, bu jumaay sëñ Tuubaa ji yeesee lépp jeex. Xanaa xamoo sénégalais yi sax ñoo am intérêt ci dajale alal ne ko sëñ bi yeesalal jumaa ji 3 mois, bu ko yeesaloon ci 3 mois suba suba jafe-jafe yi jeex. Kon murit bu ne na nga fexe jël sa addiya yóbbu ko ka dox ci sa diggante ak sëñ Tuubaa, te baagee nee ko lii Mbàkke dama ko indi ngir ñu defal ma ko ci jumaa ji sëñ bi di yeesal. Waaye billaay ku fi dof doflu, maanaam ñu yeesal jumaa ji te defoo ci dara, nga dem ba nekk paa toog say sët wër leen, nga naan leen ba ñu yeesal jumaa ci lañ la fekkoon, ñu naan la maam loo ci joxoon, nga naan dara, dañ lay duma. Te bari nañ paa yu fi jumaa ji fekkoon te defuñ ci dara de, te boobu ay gone lañ woon, nekkuñu woon ay paa. Kon nañ góorgóorlu ba def ci dara. Jumaa ji moo jar miraasu, moo jar taxawal sab sànce, moo jar jaay say kër, moo jar jaay lépp def ko ci ba sëñ bi amul bëggam. Su bu noppee sumbaat leneen ñu ànd ko ak moom. Ci àddina musuleen a gis ci kaw suuf Sénégal gii ba mu dee Sénégal ba léegi, yéen ñi jàng tubaab ak ñeen ñëpp, université bu toll nii ñu tabax ko mu def 37 milliards ci diir bi ñu ko tabax, fu ngeen ko mës a dégg ci kaw suuf? Te état tabaxu ko. Boo dikkee fii fi Mbàkke, stade ba fañ daan fowee, innal xasanaat yudhibna sayyiaati, li bonoon lépp sëñ Tuubaa def na ko muy lu baax. Ñu toj ko def fa daara ju toll nee la ca dem ëpp na milliard. Baay Faal yii ñuy xebet ci diine ñoom ñoo defar daara jooja. Moo tax Baay Faal yi ñu yaakaar ni duñ juleeg ñu yor ñu ne àjjana ak sawara, ku leen njëkk àjjana rek da nga leen a njëkk a dee moom. Loo gaaw gaaw dugg da nga leen fa fekk ñuy sikar moom. Université bii tey ay boroomi xam-xam nar fee génne, ki ko miire sëñ Amdi Xadi Fall ab Baay Faal la. Moom li ci gën a garaaw mooy doonul sax ku ñuy gis lu bari, moom warut defut dara, lim am lépp da koy jox sëñ Tuubaa. Tey léeg-léeg nga gis ku mel ni sëñ Fallou Fall, sëñ Moustapha Mbar ak yeneen kilifa yi Baay Faal, da nga ci gis kilifa Baay Faal gu mag goo xam ne oto bu baax sax mënu ko am, te ay milliards mooy jaar ci loxoom. Loola da koo jërul mu jël ko jébbalaat ko sëriñ Tuubaa. Kon foofu la. Kon gone yi nekk ci dëkk bi nañ jéem a góorgóorluwaat ci war may dëkk bi, te xam ni dëkk bii munu leen a coow a coow a coow ba sëñ bi nangu ko ci loxoy Baay Faal yi, munu leen a coow a coow ba Baay Faal yi delloo sëñ bi dëkk bi. Ñaar yi benn du ci am, te ñaar yi bu ci benn amul sëñ bi li mu bëgg dana ko am. Sénégal nag li may wax rek maa ko wax, coono yi moom ak sëñ Muntaxa rek a leen dal. Diggante 2020 léegi liñ ko fi teg, liñ ko fi wax, lu ne ñu wax ko, te moom du kudul hada alladi yaarifu senqaala mawqifuhu wa saabu yaarifuhu fi lxusri wal yusri raxsu tariqati xaamiha wa mursidiha bisrul muridina ramsul ilmi wal fikari. Kon nañ góorgóorlu ci wormaal dëkk bi, wormaal njabootu sëñ Tuubaa gi, gën leen a fonk, jox leen cër. Loolu moo nu yéege nun, loolu mooy sunu yéeg. Góorgóorluwaat ci xaside yi, góorgóorluwaat ci kennuk sëñ Tuubaa gi. Te it ñu xam ni màggal gi yegsi na ba noppi. Ah sëñ kenal, màggalu Tuubaa gi 18 safar laay wax de, egsi na, egsi na ba noppi. Bu fekkee ne bis moom du tuuti borom lay nirool, moom màggal gi yegsi na ba noppi. Démb damay waxtaan ak sëñ Abul Baraka moom sëñ Basiru, démb ñoo añandoo, mu wax ma bayit woo xam ci wakkaanaa xan murid yu bari seetluwuñ ko woon, muy akramtani ikraama man maa safaal. Mu ne bayit woowu li maanaam li ñu seetlul mooy sëñ Tuubaa dañu Yàlla teral na ma kem ni mu toll, maanaam ni Yàlla toll rek la teralee sëñ Tuubaa. Te loolu ñu ngi koy jàng te seetluwuñ ko. Akramtani ni kem ni Yàlla toll rek la ko terale. Ma ni ko man mii seetlu naa ci jës bu bayit woo xam daa mel ni ñu koy romb bari na, waaye anta sabili wal anis lii xudduta faa'iqal maqiis. Yàlla womatal na ma alxuraan, indil na ma lu kawe xiyaas. Sëñ bi mbiram loo xiyaas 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 doo ko jot. Kon in li xuta faa'iqal maqiis ak bi ka saaltu maliki kaw ni ya nuura saliki wa zan gisa bi naasik, maanaam ki sóobu leer ko yoonu Yàlla, sëñ bi nee na maay làmp bi koy leeral.
Ki sóobu ba egg nag, li koy bijji, ki koy bijji mu war a yegg gën a sóobu ci borom mooy man bi man jalaa wal mubhami, mooy ki ko xam sëñ bee ko yeggale, ki ko xamul sëñ bee ko yeggale. Moo tax 2025 bi sëñ bi maa ngi nit ñi danañ am problème de 2025 bii bil problème mu ma fas yéene engagé ñëpp nag, forcé leen sëñ Tuubaa waxtaan par force, kum neex di ko dégg, kum naqari di ko dégg, samp rek fas yéene waxtaane sëñ bi 2025 bi. Damaa toogoon nii pause, gars yi di dof doflu, yaakaar ne damaa wàcc, musuma wàcc, dama doon jàngataat terrain bi, waaye maa ngi waat ci terrain bi léegi. Waxtaane sëñ Tuubaa 2025 samp del siwaat naa ci yëf yi. Waaw, waxoon naa ko sëñ Jili mii tey, dama lay wax dara li ma ci boole sax ren mooy yiñ naan biirum néeg laa ak waxtaani sàlla lu ci waay di wax ci sëñ bi te bañ mu siiw bu mu ko dégg moom. Man xaw ma waxtaanu sàll loo ma wax sëñ bi dinaa ko nettali murid yi moom, ak lu mu rëy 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 lu waaye am ci sëñ bi lu ñu war a wax tey it sa coste yëgagul ci wax ko wax, yónnee ma ko vocal, danaa ko wax. Waaw, ndax fii dara luñ fii nëbb amut. Sëñ Tuubaa mu moroom rek lay signifié. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.